Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Ngaabu Xam-Xam TV, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel. Fas yéene dellusiwaat ak yéen ci tënkum xibaar yi. Ki leen koy amal di seen mbokk, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayit Ngaabu, di wax ne kuy gan ci paas bi nga abonné te ngeen di like vidéo yi te di ko partager, ndax bokk na ci liy dooleel liggéey bi. Di ñëw ak yéen ci teen tënkum xibaar yi tey di 20 fan, 26 ci rakkaati gàmm, doon 30 fan di 11 de la 30 11e mois 2024. Te ñu ñëw ak yéen ci seen tënkum xibaar yi, di ko tàmbale fële nga xam ne mooy Palestine. Palestine nag la fa nekkoon ba tey ak coppi ko amu ca, ndax sax dama naan dafa gën a doy waar, gën a metti ci ñooñu nga xam ne ñooy palestiniens yi. Foofa nga xam ne nag mooy Palestine, ba tey xiif bu tar bu metti boo xam ne it maa nga fay am, boole kooku sedd boo xam ne it yéeme na lool te metti na lool. Waaye ba tey it foofu nga xam ne mooy Palestine, ñooñu nga xam ne ñooy arme sionisme yi, ñi ngi def seen jëf yooyu ñi nga xam ne ñoo ngi ko daan def. Waaye teewul ñi nga xam ne nag ñooy Kataibul Qassam ak Sarayal Quds, ñoom it ña ngay amal ay opération jëme ko ci ñoom. Ba tax na am na genn dëgg sarax goo xam ne defal na leen ko. Beneen ba ca tegu it, am na bombardement yoo xam ne def nañ ko ci seen char de combat yooyu ñuy wax Merkava, ba ñenn ñi am ñu ci gaañoon, waaye ñi ci des doon daw bëgg a gaaw a génn, ñu far leen jekkali foofa ca bande de Gaza. Muy lu doy doy waar loo xam ne it ba tey ma ngay wëy di am, muy xeex bu metti. Ñu dem fee nga xam ne mooy ca Liban ak Israël. Diggante Liban ak Israël, ginnaaw ba nga xamee ne ñoom day ay accord doxoon na ci seen diggante ngir lan mën a wéer ngànnaay. Waaye loolu nag xam naa ne stratégie la buñ teg rek, ndax lan, ñoom waa Israël dañoo gis ne daal mbooleem Hezbollah ak Liban la fay dugg ci ngànnaay lépp mi ngi jaar ci frontière Syrie bi, ñu bëgg jéem a taal beneen guerre foofa ngir mën a fatt foofa. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu li nga xam ne mooy affrontement yi am foofu noonu. Ba tax na it foofa ca Hezbollah, ki nga xam ne moo leen jiite di Naim Qassem, di seen njiit la, nee na day na ngeen bàyyi xel ne mbooleem guerre bi nga xam ne Hezbollah mi ngi doon ci jàppale ñooñu nga xam ne ñooy waa Gaza rek, dañ leen doon jàppale ngir lan taxawu leen. Waaye nag ñoom geeruñu woon. Liñ doon def lépp daal, nee na du guerre. Moom mi doon njiit li nee na liñ doon def lépp doonut ab guerre, waaye dañ ko defoon rek ngir répondre Israël ci jàppale gu ñuy jàppale ñoom waa Gaza. Waaye nag nee na bu dee Israël dafa waaj ngir bëgg a guerre, nee na ñoom pare nañ te noppi nañ ngir guerre ak Israël, te noppi nañ ngir guerre ci bépp fànn, taxaw nañ te noppi nañ ngir guerre. Loola nag doon na loo xam ne kaddu yu am am solo la. Kooku di Naim Qassem moo ko génne wax ko. Kon nag nga gis ne la ñu doon wax ci négociation yi, am na ci yoo xam ne ay manipulation kon am na ci. Waaye nag ñoom ñii di waa Hezbollah, li ñuy wax nag lay gën a jàpp, ndax ab jullit du fen, te ñoom ak lu métti métti ci seen côté daawul wax dara loo xam ne du dëgg. Te bu dee sunnisme yi, saa su ñu wax léegi weddi ko, léegi jëfaat leneen. Kon nag loolu it dafay mat a bàyyi xel, yéen ñi topp xibaar yi. Ba tey foofa ca Liban it ay jafe-jafe nag am na fa, muy sedd bu métti boo xam ne am na fa ca diggante foofu nga xam ne mooy Liban ak Syrie, ci seen frontière. Sedd bu métti am na fa, rawatina foofu ñuy wax Jabalu Seyx. Foofu nag moom dem ak dikk bi xaw na faa tëgg téeméer, ndax sedd bu métti ak nees boo xam ne wàcc na fa, donte ne gëjoon na faa am nag, waaye doon na lu yéeme yéeme loo xam ne am na fa. Ba tey it dañuy dem foofa nga xam ne nag mooy Syrie. Syrie nag mbokk yi, la fay xew yéeme na lool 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 ba jéggi dayo. Métti gi foo ko takk weesu na ko, ndaxte dikkoon nañ ci. Waaye foofu nga xam ne mooy Syrie daal, depuis ñu wéere woon ngànnaay yi ca Liban, dañoo jékki-jékki rek ñooñu nga xam ne ñooy terroriste yi songu ñi nga xam ne ñooy Syrie, ci arme Syrie ba, songu leen cong gu méttee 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 ba faat fa ñu bari. Waaye nag 2 fan song mu njëkk mi nga xam ne daanaka dem na diir bu xaw a gudd ci ay waxtu yoo xam ne song nañ leen ko. Waaye nag ginnaaw ba ñu songee, cong ma dafa metti lool ba récupéré woon nañ ñetti dëkk yoo xam ne mi ngi woon ci loxo terroriste yi. Terroriste yooyu nag bokk na ci dëkk yooyu nga xam ne ñoom occupé woon nañ ko, muy fa ñuy wax Idlib ak fa ñuy wax Halab ak Khan Hazal. Foofu yépp ñoom ñoo ko occupé woon, téye ko ñoom terroriste yi. Terroriste yooyu nag bokk na ci ni nga xam ne ñoom lañ tudde seen bopp muy Xafsatu Nasru, waaw, Jëfatu Nasru laa bëgg a wax, Jëfatu Nasr moom lañ tudde seen bopp. Ka leen jiite nag doon Abo Islaamul Xaab. Abo Islaamul Xaab nag yëkkati na ay kàddu yoo xam ne waxoon na ne mbooleem foofu yépp ñoom occupé nañ ko te ñoo ngi koy contrôler.
Waaye nag ginnaaw ba nga xamee ne def nañ ko nag, rey ci soldaar ya ñooñu, waaye rey yenu rey, rey nañ ci Wagner yi, rey ci soldaar yi Syrie yi. Loolu nag moo taxoon tukki boobu ngeen déggoon Bachar Assad def ko, mu doon tukki bu gaaw boo xam ne doonul lu ñu waaj tam def ko. Ba mu dikkee nag ginnaaw bi wax ak kooku nga xam ne mooy Vladimir Poutine, tax na mboolem ñii ñëpp jóg nañ ngir gën koo dooleel, gën koo jàppale. Ñooñu nag mooy ñi nga xam ne mooy Russie ak Iraq ak Iran, ba jóg nañ taxaw jàppale leen. Ñooñu nag nga xam ne nag ñoom ñoo def attaque boobu, nee nañ laataa ñuy def attaque boobu laaj nan kii nga xam ne mooy Recep Tayyip Erdogan di njiitu Turquie ndigal, ba mu jox leen ndigal. Ba ñooñu ñu jàpp sax bëri na ci seen gilet militaire yi ñu soloon, muy tenue yi, drapeau Turquie mi ngi ci ak drapeau Ukraine, jël benn bande bu mboq takk ko ngir lan? Nee nañ dañ leen di jàppale ñoom ñooñu. Beneen ba ca tegu it, ñi nga xam ne mooy Al-Qaïda tamit yëkkati nañ ay kàddu. Ñoom nag bi nga xamee ne ñi ngi doon wax ñoom terroristes yi ak Al-Qaïda ak mboolem mouvement yi fa nekk yépp, dañoo sant kii nga xam ne ci canal 14 bu Israël, di sant kii nga xam ne mooy Netanyahu, di wax ne moom moo leen jàppale, moo leen di financé. Lii nag li xew lépp ci biir Syrie doon jëf yu ñaaw am fa, Amérique nee na de Joe Biden nee na yëgu ci dara. Loolu nag su ko waxee am da ngay xam ne lii moom lu doy doy waar la, ndaxte lii xew ñoom kat seen loxo jógu ca, te ñoom nee na yëgu ko, waaye nag dañu xam ne loolu moom da ko wax rek waaye demewul noonu. Kon nag mu doon mbir yu doy doy waar. Kooku nga xam ne nag mooy njiitu, mooy premier ministre bu Iraq, nee na day fii nga xam ne mooy Moyen-Orient bi, jafe-jafe yi fi am yépp Netanyahu moo ko sabab. Moom daal mooy nituk ay ki, moom mooy saytaane bi, mooy ki nga xam ne it mooy taal fitna yi yépp am ci Moyen-Orient bi. Kon nag moo tax Netanyahu daal moo tee Moyen-Orient bi am jàmm. Kon nag loolu kàddu la yoo xam ne premier ministre bi nekk Iraq moo ko wax. Nga xam ne nag menace boobu am ci Syrie, loolu it buñ ko seetaanee mën naa répondre ci ñi nga xam ne ñooy Iraq, te bu boobaa du baax ci ñoom. Ndaxte loolu lépp nag politique bi nga xam ne moom lañ ci teg rek mooy gis nañ ne Hezbollah mi ngi am matériel, te jàpp nañ ne matériel bi day jógee Iran, jaar Iraq, jaar ci frontière bi, dugg Syrie, ñëw Liban. Ñu bëgg a fatt yoon boobu, bokk na ci li waral rek lu mel nii am. Nga xam ne kon cessez-le-feu bi ñuy wax naan diirub 2 weer, ñii ne du diirub 2 weer, daay man la, loolu lépp ay pexe rek la. Kon ba tey it foofu nga xam ne dañuy dellusiwaat ci foofu nga xam ne mooy Liban ak ñi nga xam ne mooy Israël. Ba tey Liban ak Israël, kon nag nañu bàyyi xel ne Israël soqi woon na ay soxkat jëme ko ci ñenn nag ci waa Liban. Kon nga xam ne moom li ñu daalante woon, boo xefee danañ ko fecc de, te boo xefee nag fecc ga nag ci loxo israélien yi lay bàyyi ko, ndax am na ay sox yoo xam ne soqi nañ ko jëme ko ci ñenn nag ci ñi nga xam ne ñooy waa Liban. Te loolu nag menace la kon, ndax dana menacé jàmm-jàmm foofu. Waaye ba tey xeex bu metti bi nga xam ne mi ngi am foofu ca Syrie doon xeex bu yéeme, nga xam ne groupe terroriste yooyu day xam nan ne ñii di waa sunnisme yi ñoom ñooy jóg di leen financé ngir lan? Mën a daaneel nguur googu nekk di Bachar Assad, ngir lan? Ñoom la ñu bëgg ci Moyen-Orient bi ñu mën koo am. Ba tax na loolu nag attaque bu metti boobu nga xam ne attaqué woon nañ ko ba occupé lépp loo xam ne ñi fa nekkaloon Bachar Assad ñoo ko yoroon, ñu nangu woon ko ci seen loxo. Waaye nag ginnaaw bi loolu amee nag, Poutine nag def na menace ne rawatina dëkk bii di Idlib, boo xefee dana ko far ci carte géographie bi, ngir lan? Dana ko raaf ba dootul amati. Foofu nag daa doon foo xam ne fa la terroriste yi ëppee. Waaye nag ginnaaw bi nga xamee ne nag loolu lépp am na, terroriste yi def ko, bëri na nag ay manipulation yu ci am. Waaye terroriste yi ginnaaw bi ñu defee loolu génn seen vidéo, diir bu gàtt lañ ci teg nag offensive contre offensive bu metti tàmbalee am nag, ñu jëme ko ci ñoom ñooñu. Waaye daal rey nañ ci ñoom loo xam ne jéggi na dayo. Ñoom ñi nga xam ne ñooy terroriste nag, ginnaaw bi ñu tàmbalee du deltu ginnaaw di daw, boole na ci sax la nga xam ne doon nañ ko wax ay manipulation, doon wax ne ñoom occupé nañ aéroport ba, te aéroport ba ba tey mi ngi ci contre rek arme Syrie bi. Waaye daal biñ leen tàmbalee di riposte ci ñoom, riposte gi metti na lool. Fi ñu toog ci guddi gi doon muy bii guddi biig ak nii may wax ak yéen, dama naan fa ñuy mujj de boo xefee Russie dana leen jeexal, ndax frappe aérienne yu yéeme yéeme yoo xam ne it ñi ngi koy amee jëme ko ci ñoom. Ginnaaw ba ñu defee seen jëf jooju ba noppi nag, lañ doon def nag nuru ak njàmbaarte, waaye mujj na leen wex xàtt ci ñoom, ndaxte kat bombardement yi nga xam ne amal nañ ko ci ñoom jéggi na dayoo, ndax rayoon nañ ci ñoom lu mat 40, waaye yemuñu ci. Ginnaaw bi rayaatoon nañ lu mat 400 personnes, waaye fii mu ne nii génn nañ ne rayaat nañ ci ñoom 600 personnes yoo xam ne faat nañ ko ci ñooñu nga xam ne ñooy terroristes yi. Ñooñu nga xam ne ñoo bokk ci waa Al-Qaïda moom dañ leen a faat faat gu ñaaw a ñaaw, jaare ko ci soldaari russe yi ak syriens yi ak iraniens yi leen di jàppale. Ñooñu nga xam ne nag ñooy force spéciale bi nga xam ne mooy force spéciale bu Iraq, ñoom nag dem nañ ca frontière ba ngir lan?
Ñooñu nga xam ne ñu ngi tàmbali di reposé wu, di daw di génn, bu ñuy yegsi foofu ñoom ñu mën leen a jekkali. Loolu lépp kon ngeen bàyyi ko xel. Waaye ba tey it bokk na ci li nga xam ne it am na foofa, muy bombardement yu métte métti yoo xam ne am na ca Idlib, am na ca Xalab ak foofu nga xam ne moom la ñuy wax Xaan Xasal. Yooyu yëpp nag di bombardement yu métti yoo xam ne ñii di force russe yi, force aérienne bi ñoo ngi ko fay amal, muy force frappe yu métte métti. Ba nii may wax ak yéen ci bëccëg gi, force bi russe bi mi ngi amal ay frappe aérienne yu métte métti yoo xam ne daal ni muy reyee terroriste yi jéggi na dayo. Ñoom terroriste yi nag, ginnaaw ba ñuy daw fañ jublu woon a làqatu nag ak yoon yi ñu waroon a jaar, yoon yooyu la Russie yi bombardé, tañ ci leen nag di leen rey rey gu jéggi dayo goo xam ne mbooleem lu ñu defoon rek daanaka fii mu ne mujj na leen a coûter cher. Kon nag njëkk a fecc taxuta mu jëb géew. Kon nag mbir ma noonu la fa demee ca foofu nga xam ne mooy Syrie. Ba tey it foofu nga xam ne mooy diggante Syrie ak Liban, foofu nga xam ne nag lu tolloog weer ak fan ci ginnaaw Israël moo ko bombardé woon, doonoon aw yoon. Yoon woowa nag ñooñu nga xam ne ñooy waa Liban ñi ngi koy defaraat, di ko defar defar bu am solo. Ñu wàcc si nag fii nga xam ne mooy sunum réew di Sénégal. Ba tey it dana ñëw sax ci foofu nga xam ne mooy Amérique, ki nga xam ne mooy Donald Trump. Moom wax na, yëkkati ay kàddu, nee na day bëgg na balaa yegsi ci jiitum réewum Amérique, nee na guerre ba am ca Gaza mën a jeex tàkk. Loolu nag doon lu ama am solo te yàlla na ko Yàlla def guerre ba jeex tàkk, ndax loolu rek mooy yéene. Waaye ba tey wax jooju nga xam ne sunu njiitu réew mi waxoon na ko, doon na wax joo xam ne ju am impact la ci àdduna bi. Ba wax nañ ne it lu ko jiitu sax, nee nañ bokk na ci 100 nit ñi nga xam ne ñoo ëpp influence ci àdduna bi. Nee nañ bokk na ca ki nga xam ne daanaka jël na raaya wa, mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Doon na influenceur boo xam ne daanaka daal lu ëpp 100 nit yi ci àdduna bi moom bokk na ca, te daanaka sax bokk na ci ñi ci ëpp doole. Ndax nee nañ daal discours am bi nga xam ne defoon na ko ca Nations Unies, discours boobu àdduna bépp moom la ñuy waxtaane, moom la ñuy bàyyi xel, ci la ñuy débat guddeeg bëccëg, suba ngoon. Te ba mu ko defee yàgg na, waaye ba léegi nii àdduna bépp ci la ñuy wax. Ba am na ñoo xam ne sax dañ ne kii de mën naa jiite Afrique gépp, am ñu ne Ousmane Sonko moom ci boppam moo incarné loolu, kon mën naa jiite Afrique gépp. Waaye loolu it ba tey teewut interview bi nga xam ne amal na ko ak journaliste français yi, doon wax ba yegsi ci wàllu base boobu nga xam ne mooy base arme français yi nekk ci biir Sénégal. Waaye yooyu nag réew yu bari wax nañ ci, ba ci ñi nga xam ne sax ñooy Turquie, ñoom it yëkkati nañ ci ay kàddu, wax ne daal base bi nga xam ne base français yi nekk biir Sénégal daal, yooyu nekk gi doonu lu gën. Te loolu it wax dëgg Yàlla, ni ko président bi waxee mooy dëgg, doonu lu gën. Te base yooyu yëpp dañ fay war a jóge, te teewut France dana am collaboration bu dëgër, maanaam joxante loxo gu dëgër digganteem ak Sénégal. Ndax daan ne nam ko jëlee, daan nag joxe ay misaal ñoom waa Turquie, nee nañ boo xoolee muy ñi nga xam ne ñoom dañoo am ak partenariat bu dëgër ak état bu Sénégal, ñooñu boo xoolee ku mel ne Turquie, nee na ñoom nee nañ am nañoo ak Sénégal partenariat bu dëgër a dëgër a dëgër, te taxut seen base arme nekk fa. Nee na Arabie Saoudite tamit noonu, nee na ba ci Amérique it noonu, nee na ba ci Russie it noonu. Nee na réew yi yëpp am nañ partenariat bu dëgër ak Sénégal te taxut seeni base arme nekk fa, te teewul li ñu war a doxal lépp seen diggante ñoom ñoo ngi koy doxal. Nee na nag kon nag kii nga xam ne mooy France war naa xoolaat. Kon mu ne ñi nga xam ne mooy France kon war nañoo xoolaat seen doxalin ci Afrique, ndaxte kat lii bu continuer mën nañoo ñàkk lu bëree bëree bëri ci Afrique, ndax li amee ci Tchad, amee ko ci Mali, am ko ci Niger, am ko ci Burkina, te bu yàggee mën naa am ci feneen ak feneen, te bu boobaa du gën ci ñoom. Kon loolu doon lu mat a bàyyi xel. Xam naa nag foofu fi la ñuy wàcce sunu kàddu, di wax ne lu ci jub ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jéggal nu ko. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax ne yéen ñi nga xam ne gan ngeen ci page bi, ngeen di abonné tey like vidéo yi te di ko partager, ndax bokk na ci liy doole liggéey bi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.